Troisième actualité bi moom mooy la guerre verbale entre Eumeu Sène ak ki nga xamante ni moom mooy Franc. Père Ambou, maa ngi koy woo, Amboura Sarr, moom moo war a indi leeral. Père Amboura Sarr, yaa ngi en direct Lutte TV. Maa ñu ngi jégalu de, mbaa tëddoo?
Déedéet, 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 déedéet.
Yaa ngi en direct Lutte TV, ñu nekk ci plateau bi, président Mbaye Diallo, Fallou Faye bu président écurie Bawol Mbooloo bu Tafatine, Yamaha écurie Fass la nekkoon, nekk nit ku kéemaan, Mamadou Ali Ndiaye nekk vraiment expert de la lutte, expert du sport, des sports de combat. Digganteeg Eumeu Sène ak Franc, déglu nga ko temps yi?
Non, dégluwuma ko de.
Franc nee na Eumeu Sène musul nekk champion d'Afrique.
Ko.
Te yow nekk nga entraîneur national de lutte depuis 1978 ba 2023 bi ngay démissionné, maanaam 45 ans. Yóbbu nga Yékini plusieurs fois. Eumeu Sène bu muy nekk champion d'Afrique, yaa ko yóbbu woon, yow ak Abdou Ba, Abdou Barji bu nekkoon directeur technique national. Débat bi, est-ce que Eumeu Sène nekk na champion d'Afrique wala musul nekk champion d'Afrique?
Nekk na ko.
Ah bon?
Waaw, nekk na ko. Xam nga, championnat d'Afrique ñu dafa gëj a am. Waaw, parce que xam nga ñi nga xam ne ñoom mujjee ñëw, defuñu championnat d'Afrique.
Ah bon?
Championnat d'Afrique gëj naa am depuis Tchad.
Depuis Tchad.
Depuis Tchad.
Loolu yàgg na de.
Léegi nag man laaj, waaw. Léegi laaj bi, lan moo waral laaj bi? Foofu aussi foog ñu leeral ko, lan moo waral laaj bi ak lan la ñuy xëccoo entre Franc ak Eumeu Sène.
Franc dafa daan Bombardier, mu bëgg bëree ak ki nga xam moom mooy Eumeu Sène. Comme Eumeu Sène dafa daan Sa Thiès, te Franc nekk espoir, yor nga ko plusieurs fois équipe nationale, nekk espoir bëgg jëm ci kanam, te fu mu nekk nii jot na mu bëre ak mbëri mag yi. Mais si provocation yooyu la wax li nga xamante ne neexul Eumeu Sène, ba Eumeu Sène ne dootul bëre ak moom. Léegi si provocation boobu la ne Eumeu Sène musul nekk champion d'Afrique, bu ñëwee ma daan ko, yu mel noonu. Débat bi foofu la nekkee.
Waaw, ah, kooku kii la rek, kooku ay xam ay xas-xas la lool rek. Mais man gisuma ci lu jar wax, parce que nit ki bu lay ut da lay wax loo xam ne da ngay mer pour uyu ko ci lu mu bëgg. Man loolu laa gis. Mais moom mi nga xam ne moom mooy Franc, moom lan la wax ne def na, nekk na champion d'Afrique la wax ou?
Waaw, Franc nee na moom champion d'Afrique. Est-ce que moom nekk na champion d'Afrique, moom Franc?
Déedéet.
Franc musul nekk champion d'Afrique.
Déedéet.
Kon Eumeu Sène moo nekk champion d'Afrique, Franc du champion d'Afrique.
Waaw.
Loolu mënuñu ko comprendre. Leer, indil ñu ci ay leeral.
Voilà, leeral bi mooy Franc nekk na champion CEDEAO.
Ah bon, ok. Luy différence?
Parce que
Am différence que.
Différence bi.
Différence mooy tournoi bi ñu doon def nii.
Différence bi mooy CEDEAO ak championnat d'Afrique. Dafa bari différence. Parce que dafa am ñoo xam ne ay africain lañu te bokkuñu ci CEDEAO.
Aha, waaw.
Donc foofu munoo wax ne nekk nga champion CEDEAO, yaa nekk champion d'Afrique. Bañ nañ ko sax ba règlement bi bokkul. Règlement bi, buñ demee ci poids bi, dafay ute ak règlement CEDEAO. Parce que bu ñu ñëwee ci catégorie bu ndaw bi, 65 la au lieu de 66.
Aha, ok.
Fale au lieu de 76, 75 la.
CEDEAO moom mooy 76.
Waaw.
Champion d'Afrique mooy 65.
Waaw.
75, waaw.
Léegi boo ñëwee ci 76 yi, bu dee championnat d'Afrique la, 75 la. 85 au lieu de 86. 100 ci 100 la, mais bu dee championnat d'Afrique dañoo ne plus de 100.
Plus de 100, waaw.
Waaw, plus de 100 nag amul fu mu yem.
Amul fi mu yem.
Mais bu dee CEDEAO, dañu ne 120 kilos.
120 kilos moo tax léeg-léeg ngeen wàññi. Ñoom càkka fay indi leen 120 kilos par force.
Voilà, parce que cent bu fekkee ne CEDEAO, foo tegal 120 yi, munul dañ bokkatoo ci compétition bi.
Léegi Eumeu Sène.
Mais bu dee championnat. Waaw.
Eumeu Sène, ban année la nekkoon, ban génération la nekkoon champion d'Afrique ak fan la woon?
Niger, génération ñoom Yékini la.
Ah, bi Yékini di nekk plus de 100 kilos.
Yékini bokkoon chambre.
Waaw, bi muy tas fédération bi.
Ah waaw.
Voilà, waaw.
Moom moo fa nekkoon ak Rox Mbala ak Eumeu Sène ak Moussa Ponto, ah.
Non, foofu kooku Niger la.
Boobu Niger.
Foofu Burkina la.
Boobu Burkina la woon.
Boobu Burkina la.
Eumeu bu muy jël, bu muy nekk champion d'Afrique, moom ñan ñoo nekkoon équipe nationale?
Alors ah.
Bu muy nekk champion d'Afrique, moom ñan ñoo nekkoon équipe nationale?
Bon, Yékini ci la nekkoon, moo defoon plus de 100. Am seen defoon, def naa moo defoon 86 kilos. Et y a l'autre là, Moustapha Gueye.
Tafa Gueye de bu Fass.
Numéro 2.
Ok.
Waaw, moo nekkoon catégorie bu ndaw bi. Waaw, xam nga nag de comme dafa xaw a yàgg. Te gisetuma suma archive yi, mais li wóor te wóor mooy dégg na champion d'Afrique.
Deux fois wala benn yoon?
Bu fekkee ne loolu rek moo des, benn yoon.
Benn yoon.
Bu fekkee ne rek loolu moo dox seen diggante. Waaw.
Am na
Gana Seras.
Gana Seras ci la bokkoon.
Gana Seras, Gana Seras, Gana Seras, non, Gana Seras mosu ci bokk.
Léegi Eumeu Sène dafa nekk champion d'Afrique Niger ak Burkina wala?
Non, dama la ne. Allo.
Champion d'Afrique laa wax, benn yoon la ko nekk wala deux fois la?
Non, benn yoon.
Boo mooy bu Niger bi.
Waaw.
Franc nekk musul nekk champion d'Afrique.
Non, nekk na champion CEDEAO.
Champion CEDEAO, ok.
Waaw, benn yoon la def ak ñun sortie, muy Niger.
D'accord, leer na.
Te foofu ñu ngi ko bëre woon ci stade bi, ñoom dañu ne seen arène nationale bi jigu leen, ñu yóbbu ñu ci stade.
Stade bu ndaw bi.
Waaw.
Ngeen gagné leen foofu.
Léegi. Léegi waaw, léegi Franc moo daanoon Isaxa.
Isaxa, waaw, moom mooy champion bu mag bi foofu, waa nekk seen roi des arènes benn année.
Voilà.
Ok.
C'est ça.
D'accord.
Mais man li ma jàpp yëpp mooy loolu yëpp ay slogan la boo xam ne mbër bi bu la buggee nga ñeññi, mun na laa wax ne yow doo tus, doo nangam nangam nangam.
Dëgg la, waaw.
Mais en réalité ñoom ñaar yëpp ay champion lañu.
Yu mag a mag a mag, seen combat bi jaadu na.
Waaw, jaadu na. Xam nga lu tax?
Waaw.
Mag ak rakk. Rakk ji dafa bugg a yéeg. Ku mag ne doo yéegee ci man, du ma yéegukaay, du ma escalier xale.
Dëgg la.
Gis nga enjeu bi. Donc combat bi yëpp kii moo koy yéenu, Franc bi nga xam ne moo fekk si mag ñi, bugg a am li mag yi am. Donc.
Dernier point bi, dañoo jot ni information que maanaam président de la République wala la nation sénégalaise dinañ la sargal jeudi bi, dinañ la jox commandeur de l'ordre national du Lion de manière titre exceptionnel. Adduna xamuñu woon information bi, est-ce que mun nga ko confirmer? Dina enfin bi nga defee nekk champion ancienne gloire ak ñoom Double Less, ñoom Pape Diop Boston, nekk 45 ans entraîneur, état mu ngi am reconnaissance ci yow.
Waaw, ma di leen ci gërëm ñi nga xam ne ñoo ko xalaat. Parce que amaan na am na ñoo xam ne ñoo def lu ëpp lu ma def.
Dëgg la.
Mais ñu xalaat ne Ambroise mi war nañ ko sargal. Ñu bind ma lettre bi nga xam ne mooy confirmer que le 13 la ñu convoqué ci la sargal bi. Ñi nga xam ne moom la ñuy décorer. 9h30 lañ leen woo, 10h30 cérémonie bi démarré.
Si Grand Théâtre National.
Grand Théâtre, salle Doudou Ndiaye Coumba Rose.
Jërëjëf, jërëjëf, ñu ngi koy jaajëfal bu baax, di ko féliciter ci loolu, di wax ni vraiment yàq nañ sa nelaw, mais continuer seetaan émission bi yi mooy émission Xibaar 7 chaque lundi Lutte TV.
Amul benn problème. Encore damay dellusi ci ñaari mbër yi.
Waaw.
Dama teg ne Eumeu Sène, kooku lu mu wax warul tax mu wax ne du ma bëreek yow.
Dëgg la.
Parce que sport la. Kenn du daan sa nit yóbbu ko këram.
Effectivement.
Te it nit ku nekk da ngay bëgg daan ki nga xam ne moo fi ne. Parce que bu fekkee ne ay yaaw jàll, Franc du xëccoo ak moom pour bëreek moom.
Effectivement.
Donc boo gisee muy xëccoo ak moom, dafa am lu mu def ci làmb, am lu mu représenté ci làmb.
Effectivement.
Waaw, donc chance boobu.
D'accord.
Kay daan nag Yàlla xam.
Yàlla xam, jërëjëf.
Waaw.
Merci beaucoup, ñu ngi lay jaajëfal bu baax. Nga nekk vraiment entraîneur national pendant 45 ans. Bi Eumeu Sène di nekk champion d'Afrique, yaa ko yóbbu. Bi Franc di nekk champion de la CEDEAO, yaa leen yóbbu woon. Ñu ngi lay jaajëfal bu baax, di wax ni lu mu wax fii ni leer na. Nee na Eumeu Sène nekk na champion d'Afrique, mais Franc mosul nekk champion d'Afrique, mais champion CEDEAO la. Mais ñoo ñëpp ay champion la. Il a pas dit que ni jaadu nañu bëre. Déglu nga Père Ambou Mamadou Ali Ndiaye ci lu mu wax.
Waaw, Père Ambou, ñu ngi koy nuyu bu baax nag, di ko ziar et puis kontaan ci moom. Nekk nag mag bu sage. Parce que Père Ambroise, boo ko gisee rek da ngay gis un vrai sportif, un vrai encadreur. Ça veut dire que ni c'est pas pour rien que mu toog fi pendant 45 ans. Ñu wóolu ko, dénk ko équipe bi pendant 45 ans. Muy pour te dire toujours rek di encadrer xale yi. Tey jii boo ko déggee muy wax, nga xam ni vraiment c'est un homme sage moo doon wax. Et vraiment, macha Allah, dañuy ñaan rek Yàlla gën ko yokkal wér bi.
Amiin yaa rabbi.
Gën ko yokkal wér gi fii, bàyyi ko ba ci kanam. Xam nga, le sport dafa nekk loo xam ni tey dafa nekk li ñuy wax bu boolewul warul a tàggale.
C'est ça.
Et dans le respect nag. Le sport, un vrai sportif day très respectueux par rapport ak d'autrui.
C'est ça.
Parce que ñun les arts martiaux, bu la nit jiitoo ci sport bi benn fan sax, benn fan boobu da nga ko koy respecté. Rien ne veut dire comme quoi que ni du ngeen daje, mais da ngeen di daje, mais tout se passe dans le respect. Je pense que ni lu fi mënti xew rek, c'est nous dans nous. Te loo fi gis ci sport tey, dañ koy waxtaanee, mën nañu xëccoo ni quoi, dañ koy waxtaanee, mais bu subaa dañ koy nettali. Pour te dire que ni mu mën a rafet.
C'est ça.
Donc tey li fi nekk rek mooy na rafet. Franc, ñëpp xam nañ ni c'est un champion boo xamante ni tey sa xel mën na la jox na ne bokk na ci les futurs rois des arènes. Moom comme Reug Reug, comme Serigne Ndiaye 2, comme Doudou Sané mii nga xamante ni tey jii mi.